Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi maa ngi di nuyu. Su ma jiitalee ci nuyoo bi Bay Samba Yaasin, yaa ko jàpp naa nuyu naa ñëpp, kon jiite naa ko ci nuyoo bi. Taalibe laa jamono ndaw la, ci taalibe mag yi la bokk, dootuma ci teg keneen. Su ma ko nuyoo da nuyu naa mbooloo mi yëpp, yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, léegi nag Yawaqit mooy buuru téere yi, muy téere Seydi El Hadji Omar Ndaw bi. Buntu bi ñuy wax mu eedu ci lañ bëgg waxtaan tuuti. Xam ngeen ne téere bi mboolem Lasmaul Husna yépp Seydi El Hadji Omar Ndaw ràbb na ko ci téere bi. Tur wu nekk faydu tur wa sotteeku na ci jëmmam ji, ci xolom bi, ci ruum gi moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu jël ko ba tur Yàlla yëpp jeex tàkk. Loolu ngëneel la, ngëneel goona moo tax mu ne alhamdulilahi si tafdili. Mu dem ba téere bi xaaj, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin ala nasmil yawaqiiti si tafdili daf ci teg aqdi yawaqiit, fii mu ne nasma yawaqiit. Aqdi bi mooy pas-pas bi ko Yàlla jox, gannaaw bi mu joxe ngëneel mu jox ko pas-pas nag mu tagg Yàlla. Bi mu ci duggee nag, gannaaw bi amee pas-pas bi, am ni yéene bi, nas ko ba ci allahu ba ci saboor, loolu mooy nasmu bi. Mu sant Yàlla ci xéwal gi muy fadlu bi, sant Yàlla ci pas-pas bi mu ko may, sant Yàlla ci nas gi mu ko nas. Téere boobu nag buntu bi ñoo muy eedu ci liñ bëgg a jaar incha allah. Mu eedu lu may firi mooy dellu, delluwaay. Kon ñun ñii am na fu ñu jógee woon, dañ fa war a dellu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ki ñu fi indi woon nag moo ñu fi jëleyaat, muy Allah subhanahu wa taala. Loolu si daaji mën a di wax, mu ne tuidu xalqaka min mawtin wa min adamin ila al baqa mahdi yaa muidu Yàlla. Waaw, mu ne mboolem mi def yépp Yàlla da nga leen delloo, da nga leen delloowaat, ñëppay dellu. Yaa ngi dégg mag ñi def ne àdduna du kër, mag ñaa ngi ko wax àdduna du kër, àdduna du kër, àdduna sax dafay jeex, waxuma la li ne ci kaw àdduna. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Ñëppay dellu ci suuf, dellu ci Yàlla. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Mu ne Yàlla yaa am kattan yow Yàlla tuiidu da nga delloo xalqaka sa mbindeef yi min mawtin, ci faat leen. Ku dee rek dellu nga, dellu nga foo xam ne du dafa jógee. Fii day jeex, waaye foofu moom du jeex. Xaalidina fiihaa abadan, mooy kër dëgg. Kon ñëppee dellu. Kullu nafsin saa'iqatul mawt wa kullu man kaana saa ruuhin wa saa jasadin tusiqul mawta yaa mu miitu. Kon ñëppay dem. Dem bi nag am na waajaay, am na ku Yàlla jox mbiram dem gi, am na koo xam ne moom ku faatu moo la faat, mais am na koo xam ne bu ëffee rek ñëppay dem. Kële mu ngi tudd Rasul, kii mu ngi tudd Abdu.
Donte ñëpp jaamu Yàlla lañu. Fa def ne, fa la def ne waamar rasul ak an yubrida mawtatana bisu lut fikk Yàlla tiif Allah. Ku yë malakul mawti, malaka mii nga xam ne moo yore nafqa bi, mooy ëf bëft bi ñu wax bëft fi suur. Suur dafa mel ni béjjën. Suur leer kese la. Suur daayira, suur rëdd yi ne ci rëdd bi, rëdd yi ko wër ñoo ëpp asamaan, ñoo gën a yaatu asamaan. Ne ni malaaka mi mu ngi ko def nii di xaar rek Yàlla jox ko ndigal rek mu dal di ëf, àdduna bi tas. Moo tax suñu mën na moo lay wax ne yéen fukk dana ëf abdu ko sa jaam bi fi suuri ca buftu ba. Lu tax? Li hashrim, pour fa nga jaam yi fu ñu jëm ilaa jazaayika, nga fay leen. Man amala saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Wa man yamal misqaala saratin xayran yarahu wa man yamal misqaala saratin charran yarahu. Loo def Yàlla fay la ko. Moo tax mun ilaa jazaayika, ñëpp taxaw ci kanam Allahu subhanahu wa taala mu fay leen seen jëf ji. Fa man kaan yarju liqaa rabbihi fal yamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadi rabbi ahadan. Alquran ne képp ku yaakaar ne da nga dajeek sa borom, jëfal lu baax, bu ko bokkal ak Yàlla. Suñu man dama ne nag keroog Yàlla dina fay jaam yépp, bépp jaam bu ñëw ci kanam Yàlla te kenn du ñàkk ñëw, Yàlla dana la fay sa jëf. Balaa loolu am nag mu ne malaaka mi dana ëf. Loolu wax na yéen fukk dana ëf xabdu ko sa jaam bi fi suur yi. Am na benn saraa bu yaatu, ëf yi ñett la ba ñeent sax, waaye loolu yëpp du mu ci dugg, damay firi rek dem. Am na saraa bu yaatu yaatu yaatu. Am na ëf goo xam ne boo ëffee ñëppay dem ba mu des Jibril ak yenn ci malaaka yi. Nga ëffaat, am na ñetti ëf yoo xam ne ñay dem ak ñi des bokk. Waaye loolu saraa bi dafa yaatu. Am na beneen gàmmu waxoon naa ko fi, kon damay firi rek mu dem. Yan faqu dana ëf xabdu ko sa jaam bi fi suuri te buftu li hashrim pour fa nga jaam yi fu ñu jëm ilaa jazaayika, pour fay, pour sa fay gi Yàlla subhanahu wa taala nga fay jaam yi. Mu ne keroog nag tafarrada wéet na rabbu yow sama borom, yow rekk fay des, ñëpp dem nañ, yow rek yaay waarisu, yabqa wujuduka yaa waajibu munfaridan kañ ba defanaa xalqi, yaa waarisu, yow yaa fay des, ñëppay dem. Lu doy waar a ngoog. Wax ne nag bu ñëpp demee Yàlla dina ne waaw léegi nag ana nguur, kan moom nguur? Ñu ne kenn du tontu. 40 at kenn du tontu. Yàlla ne ana buur yi ngeen doon wax, ana ñu? Ana jabaabira, ana borom kattan yi, ana ñu? Kenn du tontu. Yàlla mooy tontu boppam, al mulku yawma si lillahi wahidul qahaar, mooy tontu boppam. Ajaaba nafsa bi nafsi, mu ne al mulku yawma si lillahi wahidul qahaar. Nguur, nguur dëgg, nguur man maa ko moom, man Yàlla, waaye du kenn. Ñëpp dem nañ, maa fi des. Moo tax suñu mënoon ne tafarada wéet na rabbu yow borom bi. Keroog bis boobu nit ñi naka lañ mel? Ka annum jaraat muntashir, loolu lay junj, mooy ka annahum, ka annum ju lay jundi. Mu ne ka annum jooju soo ko bëgg xam ba yow noonu leeral na ko nduuru alquran, dama seet alquran. Nit ñi dañoo mel ay njéeréer di furi furi ngir tiitaange, kenn xamul foo jëm. Bis bu doy waar la. Waaye soo bëgg mucc daal, xàndal la xutbu xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw, xàndal ak lawlu yaaw yi rek, soo ànd ak lawlu yaaw da nga mucc, ndax ñoom mucc nañ te ko ànd ñoom Yàlla, Yàlla musal la. Ah, doo tiit mukk. Mu ne jaam bi njëkk a dekki gannaaw bi nga rey, ki njëkk a dekki ku ko Seydina Muhammad. Lu ma kaana mabuusan tukarrimu akmalu xalqika. Yàlla jaam bi nga njëkk a dekkal jox ko teraanga ju mat sëkk mooy ki gën a mat ci jaam yi, kooku Muhammad Rasulullah. Akmalu xalqika, moo gën a mat ci jaam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeram ci lañ bind lépp, ci la bind suuf si, ci la bind asamaan, ci la bind ndox, ci la bind bépp maxluqaat. Ñu ne wara kullaha li saati xuliqat wa saatoo wujjidat li saati mën naa ni. Xanaa yow na moo ko bindi. Mbindeef yëpp ñu ngi jógee Seydina Muhammad, moom ngi jógee ci borom bi subhanahu wa taala.
Loolu wax ci mubdi waaraqal xalqu min asjaari xilxati yi af naa ndoxal rusulu yaa mubdiu. Mun dafa mel ne garab gi, yonent bi mooy peero garab gi, yonent yi ñooy bànqaas yi, mbindeef yi ñooy xob yi. Garab gi nag mooy Seydina Muhammad. Ci la bànqaas yi soso wala boog xob yi sosoo ci bànqaas yi, waaye gën lépp ñu ngi sosoo ci garab gi. Garab gi nag mooy Muhammad Rasulullah. Moo tax waaraqal xalqu min asjaari xilqati yi afnaanuha mooy bànqaas yi, ak rusulu mooy yonent yi. Yonent yi mooy Muhammad mooy peero garab gi, yonent yi ñooy bànqaas yi, mbindeef yi ñooy xob yi. Kon kooku moom lépp ci moom la jëlee ko. Wantoo sun wa kullu xalqin fi adamin nuurun badiun yutul xaq sal qadami. Waaw, maam Alaaji Malick Si suñ mañ bi seetlu ji borom palasoor bi moom mooy way noo isaara dalaawu nasatana abbaana min nuurihi nuura nabi alami. Bi Yàlla na ma sos jaam bi leeram ci la bind Muhammad bi di mboolem mi def ci leeru Seydina Muhammad ñëpp. Suñu mën ne wa anta usun wa kullu xalqin fi adamin noonu badi yutul xaq sal qadami. Te mu ne ki jaam boobu nag moom nga njëkk a dekkal. Awul man kaana mabuusan tukarrimu akmalu xalqika yaa muidu Yàlla. Waaw, jaam boobu afdal man kaana saa ruuhin wasaa jasadin bila saniyati. Mu ne ko moo gën képp ko xam ruuxu am jëmm, Seydina Muhammad moo la gën, moo gën ñëpp. Man kaana saa ruuhin wasaa jasadin, mbi def yëmu yonent bi leen gën, amul benn mbindeef mu ko jot, amul. Suñu ma doon wax ji moo wax bila saniyati, amul istisna, seetu mu ci kenn, moo gën ñëpp. Malaaka yi, malaaka muqarrab yi, lanbiyaaw yi, lawliyaaw yi, mbopp képp ku Yàlla bindi Seydina Muhammad moo la gën. Dama ne mbaaxam gi sax moo tax nga baax. Waaw, te makarim axlaax moo ko moom. Dama ne ku koy wax dañ lay jey, ku ko moom Seydina Muhammad. Wax ji moom moo ko bind, mu ne kulal makaarimi min siwaaka ariyatun amal muiratu fanta maliku saani. Mu ne makarim axlaax mu ci sa loxo. Yàlla suñu ma waxoon ko ci téere bi, waar ni jaamian lil birri jumlati yi. Ñu ne kan la? Mu ne xanaa Ahmadina Mustafa. Mu ne war ma jaami xanaa mboolem mbaax mu ngi ci moom, jaamian lil birri. La mën a tax yonent bi de. Yàlla war ma jaam bi xanaa jaamian lil birri, mbaax yëpp mu ngi ci Sayyidina Muhammad, jumlati Ahmadina Mustafa war ma ko. Moo tax mu ne afdal man kaana saa ruuhin wasaa jasadin bila saniyati yaa muid. Moo gën képp ku am ruux, yonent bi la gën, ku am jëmm, yonent bi la gën. Mun wax ji ma wax nag bila saniyati, seetu mu kenn, yaa muid. Waaw, mu dëgëral wax ji, mu ne min kulli wajhin, xanam yëpp nag moo la gën ci xanam bu nekk, moo la gën a rafet, moo la gën a tabe, moo la gën a set, moo la gën a sell, moo la ëpp xam-xam, moo la gën a fasaa, lépp min kulli wajhin. Xanaa xam ne yonent yi sax baax Seydina Muhammad moo tax ñu doon woote ñoom. Yonent yi bu mës a ñëw balay dem dal ne am na kuy ñëw. Wa bashara qawaaman bi annaka mursalun sabuurun wa furqaan wa fasul anaajili. Amul benn yonent bu mës a ñëw liggéey ba dem te waxoo tuddoo Muhammad. Am na kuy ñëw suñ ginnaaw, mooy suñ kilifa, ku fekk ci yéen a ko gëm. Suñ bee ko wax bi annaka mursalun sabuurun wa furqaan wa fasul anaajili, ñëpp waxoon nañ ko. Yonent bu ñëw rek balaay dem dana am na kuy ñëw, mooy ku koy Muhammad, mooy xaatimi nabiina, moo mujj ci yonent yi. Gannaaw Muhammad yonent dootu ñëw, déedéet. Ba yowmal qiyaama Muhammad mooy Rasulullah. Waaw, wax na ko ci xëyum yawmal qiyaamati ba keroog bis penc yonent bi mooy Rasulullah, du keneen. Yonent bi wax na ko ci benn hadis bu doy waar, ci hadis maa ngi ko gis ci tawhid. Yonent bi nee na jamono ngi ñëw, salaasuuna kazzaabuuna kulluhum nabi, kulluhum yasamu annahu nabi laa nabi baadi. Hadis bu doy waar la. Mu ne fanweeri fenkat, yonent bi noonu la ko wax, fanweeri fenkat ku ko dana ne man ab yonent laa, yonent dañuy fen, man may xaatimi nabiina. Tëj naa bunt bi, jeex na, wilaaya am na.
Waxal mbaax gu la soob, waaye nabiyu jeex na. Laa nabiya baadi, amut benn yonent bu ñëw sama gan, amatul. Man la tëj naa bunt bi. Waaw, te dama ne yonent yi yëpp ay surga lañ ci Seydina Muhammad. Waaw, ahyatu rusulaka at ansaaran liman bati, parce que ansaar liman bati. Allahu akbar. Sëñ moom Yàlla yaa dundal yonent yi ñu dund ne ci àdduna, waaye ñoom ansaaran dañuy dimbale. Ku ñu dimbale liman bati, fañ ballee, fañ jógee ko. Man bat mooy ba mooy nga ji, nga jël benn saal ji ko muy sax sax caxte googu mooy man bat. Yonent bi nag mooy saal bi ñoom ci yonent bi lañ saxee, maanaam ñu seen cosaan mooy Seydina Muhammad. Bu dee gàncax lañ, saal bi mooy Muhammadu Rasulullah, moo leen pël ñu génn, mooy man bat. Si mën may waxee mu ne ñoom ay surga lañ ci Seydina Muhammad. Adama surgam yonent bi la. Ibrahima li mu baax a baax maamam lay surgaam la, yonent bi gën fuuf, du moromam. Yuusufa noonu, ñëpp moo gën ñëpp. Xanaa xam ne Ibrahima bi ñu ko dugg ci safara di ko lakk, leeru Seydina moom moo ne ci moom, moo tax safara lakk ko. Ibrahima kon nag yaa naaru ko ni bardan xalaa kay xam nga ko lakkut leeru Seydina Muhammad. Gis nga bi mooy rendi doomam ji foofu sax, doom ji jiitu raw na ko tuuti ci maqaama ci di ba gàtt, ndax bi ma rendi nii paak bi mën na dagg. Lu ko doom ji wax: bàyyi kay nga néew doole yow, daggal waay, ifal maa tuumur sa tajud insha Allahu mina saabiriin, reyal rendil. Ndeke boobu leer yonent moo ne ci Ismaïla, boobu ron na ci baayam jur ci Ismaïla, mu ne ko daggal waay, rendil. Ibrahima xiiti xiiti mbuta, Ibrahima gestu jël paake bi dóor ko ci xeer bi, xeer bi toj. Mu ne yaa ajaban, paake bi mu dóor ci xeer bi, xeer bi toj, mënta dagg sax der bi. Paake bi wax ak moom ne ko yaa ne ma daggal, yaay xelil jëlil ne na bul dagg. Yàlla ne na bu mu dog de, ndax dama ne topp bàyyi Yàlla du ma ko def, Yàlla lay topp ndigal, du ma dagg dara. Paake bee wax waaw, mu ne ko du ma dagg de, jëlil ne ma bul dagg, xelil ne ma daggal, li jëlil ne wax laa def, du ma dagg. Waaw, yonent Yàlla noonu gaalam boo gaal gi fa mu wax gaal gi mu ne laa ilaha illa allah illahu awwalin wal axirin man rakabani najaa wa man xalafa ani xaraq. Gaal gi wax lu balaa départ mu ne maa ngi sant, maa ngi bàkk Yàlla subhanahu wa taala, képp ku dugg ci, képp ku yëg sama kaw rek texe nga, waaye xëkk wàcc ku yëgut da nga lab. Gaal gi wax lu balaa départ. Waaw, mbir Yàlla dafa doy waar. Xataa Seydina Muhammad bi ko xambee xare ba yi wax nañ lu alaaj ma wax na ko dawaa bu aqwaam yi bi xam lii na taxat xawlan fasihan bila ayin wala bëkkami. Fas wax na, mbaam wax na, xar, bëy, nag wax nañ, picc yi wax na, tasaajala tayru, picc yi jógee ko fii min sarqi wa maxribi yi jógee ko sow senu nii ñi yenu ñu dajee. Ndax yëg ngeen Muhammad xëmb nañ ko? Picc bi ne waaw, man ko yëg naa ko. Kel keroog tam ndax yëg nga ne Seydina Muhammad? Ñu ne waaw, yëpp nañ ko, man yëg naa ko. Tànn noonu tag ñëpp tuur la wax wuxuus ak njaxal yi. Wuxuus mooy gaynde yeeg mooy rab yu mag yi fàddaati yooyu tamit te ñu ko yëgle, picc yaa ko yëgle ak dawaa bi bihaar léegi ci biir géej gi jën yi ba mu juddoo gudde ñu ne tey xëmb nañ Sayyiduna Muhammad, xëmb gi rek lañ wax bi xam li mursidi. Waaw, xëmb ki gën ci jaamu Yàlla yi mooy Muhammad Rasulullah. Xar wax na ko, fas, nag, bëy, picc yi, ñandaaw yëpp, dawa bihaar wax nañ ko, yi ci géej gi, yi ci jéeri ji wax nañ ko, wuux ci wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko. Xaas def nañ xaas moom ñu doon def waxta sa xaasul maliki kaana xaq saa tërëbin kañ ko moom juddu gi la waxta suqutu di yaay asan aas bi muy juddu moom ci la doo yaanoo moom YouTube di génn di juddu waxta suqutu di yaay mu naa nii moom ngir Seydina Muhammad. Waaw, moo tax mu ne ko afdalu man kaana saaruhin wasa jasidin bila sariyati min kulli wajhin, moo gën ñëpp bila sakkin wala kasibin bal bil kusuufaati. Daf ko wóor warañ, dafa jox kasfu xam ne kii moo gën ci jaamu Yàlla yi.
Xamu ko ci kaw jàng déedéet, kas fa la jot, dafa am xel yëqiin ne kii moo gën ci jaamu Yàlla yi. Ma xamal jot ci loolu moom si Alaaji Omar Ndaw. Xanaa xam ne yonent bi jëmmam ji muy dundal suuf si, waaw, ruu gi muy dundal asamaan, Alaaji Omar Ndaw moo ko bindi. Mu ne tuy samawaatu ruuhul xibbi waxaytil ardu waxayti saatu xaaratal ardi bi ni ami xewal gi na ci kaw suuf jëmmi Seydina Muhammad la. Leer gi na ci asamaan yëpp ruuhu yonent bi la. Kon mooy lépp. Waaw, moo tax mu nekk wakkaana habibu habidan li habibi kullu wujudin fi kitaabi ilmi. Moo sëñ mi nag min kulli wajin bila sakkin wala kasibin bal bil kusufaati. Baawgul ko de, mu ne waxu jëjin, xaaral mi ne la beneen wax mu gën a leer. Waxu jëjin ka samosin, mu ne layu muy indi ka samos, benn jant lañ xam, mu ne ka samos comme ay jant. Soo gisee mu ne ka samos, yonent bi moo gën a leer jant bi, moo tax mu ne ka samos. Yonent bi du moo tax jant bi bokkuñ sax. Jant bi ñu ko bind ci leeru Sidna Muhammad. Yonent bi du moroom jant ci leer, mu gën a leer lépp. Yonent bi salaam du dugg ci ni taal lamp, déedéet, bu duggee rek ni weex fur. Waaw, yonent bi du taal lamp, fu mu dugg rek mu weex fur. Bu ne bëreet su ñëw fekk si ko. Kanamal ardu tudduha hend hend mi siti bu tànk bu ko séqee fu mu bëgg a àgg dafa yàgg, dafa yàgg. Dafa mel ni buraax ma dal basar, bu xoolee bëtam fu mu bëgg a àgg tànk bi dafa yàgg, suuf si mu ñëw fekk si ko moom Seydina Muhammad. Ci karaama mi la bokk, wala bokk ci mujj saatam la bokk. Moo tax mu ne waxu jujin lay may indi wala dënn bi ka chamoosin, dafa mel ni ay jant, dafa leer nañ moo gën ñëpp. Ñu ne jant bi kañ? Mu ne waxtu haajaratin, digg njolloor, 11 heures midi, 1 heure ba 2 heures. Gis nga jant bi nag xàññ noonu ni mu leeree noonu la leeree ne Seydina Muhammad moo gën ñëpp. Waxtu haajaratin mooy waxtu boo xam ne ngay dox ba caar nga daw dugg ci ne nayu tàng na, moom mooy waxtu haajara. Ñu ne ko foo ko jëlee? Mu ne xanaa min noori sikrika, ci leeri alquran, maanaam ci alquran ci lay jëlee lii wax ji ma wax mu ci alquran. Di moo gën ñëpp. Way naka la ala xuluqil asim, ku la gën jikko moo la gën. Te Yàlla moo ko taggee, sa jikko dafa kawe, sa jikko dafa sell, sa jikko dafa rëy. Waaw, mu ne Yàlla jaam bi may tagg nag laa soxla, fi gën ñëpp laa bëgg, wala xii nii dajale ma ak moom mu laaqa dajale ma kan murtada ka sa murtada mi yow ma tabaasoo keroog ba nga ko dekkale. Wax naa ne yonent bi moo njëkk a dekki, Alaaji ma loolu la wax, yonent bi moo njëkk a dekki, sëñ ma doon yonent bi bu dekkee rek bu ne tëll rek naa dajeeg moom. Loolu ñu ko wax bëriwul de. Wala xii ni murtada ka yow ma tabaasoo ne la pël rek ma ne pël dajeeg moom. Waaw, moom lu sëñ maqaam mu kawe na murtada baag. Kon da ngay xam yonent bi ëllëg murtada lay tudd, murtada lay tudd, yomal xew murtada lañ ko wooyee, ndax lépp Yàlla gërëm na ko. Wala soof yuuti rabbu ko fa tarda. Te mu ne wala xii ni murtada ka yow ma tabaasu yow lul akaabiri, moo tiim mboolem lakaabiri ñëpp mooy seen kilifa, mu leen kawe. Wasalama dana jébbal aruslu yonent yi, wala malaak ak malaaka yi xaadabatan bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp loxo ñel yun imaamutu njiit la. Keroog mu ne ci kanam jaam yi bis penc ñëpp gannaawam la ñu ne ñëpp. Yonent yëpp dañ yonent bu ne yaa ngi leen géej ragal sa mbiram bopp kay, yow kay xajoo ko dara, ndax yow foo jëm yow il faut Yàlla ragal sa mbir, ndax am na foo jaar. Waaye Seydina Muhammad loxo limaamatu, loxo limaamatu mu ne ci kanam, malaaka yi ne ci ginnaawam, leen bi yow ne ci Seydi El Hadji Omar ne ci ginnaawam, sa rëkk ci moom, muqarrabina ila rabbi wa safati, sa rëkk Seydina Muhammad. El Hadji Omar Ndaw kenn du dox digganteem yonent bi, kenn kenn yawmal qiyaam kenn dox diggante El Hadji ak Seydina Muhammad amut. Waaw, loolu la wax de. Waaw, mu ne wasalama dana jébbal, dana jébbalu arsulu mboolem yonent yi, 100,000 ak 24 yi dañ jébbalu keroog Seydina Muhammad woof nii ci kanamam yonent yëpp. Wala ak mboolem malaaka yi, lu malaaka riir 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 nii lay def ci kanam Seydina Muhammad ñëpp loolu limaamatu. Ñu ne ko yaa boobu ñu sa gannaaw. Moo tax sëñ bi ne wante safii yawma laa zawzafaatin wante muqisi fi tabiti jaari, yaa ma rama keroog bis penc, ndax yaa ma yaay su muqis, yaa ki ma xettali omal ma teg ma ci yoon. Mu ne kooku nag maqaamoo maqaama moo la rabbi yow soo mahmud luñ sant la la daa umamin, taxawaayam keroog ñëpp ko soxla ñëpp.
Malaayka yi sa soxla nañ taxawaay Sayyidina Muhammad keroog, ñëpp ko soxla. Bañ la kaabir yi feeñ na feeñ yoo xam ne moom képp la, du kenn du ko fekk ci foofu, kenn moom rek la. Mu yor drapeau bi def nii taxaw, mooy rama jaam yi. Lu wax Yàlla def ko. Yàlla nee na ko sal sal tuuta loolu laaj ma jox la, yow lay déglu Muhammad waxal. Mu ne ummati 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 ummati, xeet wi xeet wi xeet wi, Yàlla jégal ñëpp dugg leen àjjana. Xeet yonent bi du lakk, déedéet, yonent bi xeetam du lakk, fu ñu jëm àjjana la jëm. Waaw, àjjana lañ dem. Xeeti Seydina moom àjjana lay dugg. Yonent bi ku gëm àjjana nga dugg, ku ko weddi loo ak loo mën a doon safara ngay dem, ak koo mën a doon nag ak loo mën a gëm rek loolu baaxatul. Ko weddi nga Seydina Muhammad la nga def baaxatul. Rajo na ma ko wax mu ne mahabbatul muxtaari xeyru xalqi imaadu kullu hamlin wa sidqi. Mu ne bëgg Muxtaar bi nga xam ne moo gën ci jaam Yàlla yi mooy kenn bépp jëf ju baax. Maanaam bépp jëf joo jëf Yàlla nangu jëf ji, fekk na la téye jëf ji ba Yàlla nangu ko, mooy nga bëgg Seydina Muhammad. Soo ko bañee rek sa dara baaxutul, loo def Yàlla delloo la ko, Yàlla dootu bëgg sa dara. Soo ko bëggee Yàlla bëgg sa lépp, soo ko bañee Yàlla bañ sa lépp. Wa kaana habibu abidan wa kullu wujud fii kitaab bi taban xas sabaqal hubbu min rabbin li safati wa sabaqal hamdu min habdi li seen moo njëkk sant boromam, Yàlla bëggal ko boppam. Ku bëgg Muhammad Yàlla bëgg la, ku ko bañ Yàlla bañ la. Moo tax mu ne maqaamu mahmud la daa ummi benn la kaabiri wala xëni. Waaw, fa ne fii def ne wala xëni mutadaaka, fii mu ne wala xëni mujtabaaka. Mujtabaa fii la, murtadaa fële la àllaaxira, parce que yow tabaaso la wax, yow tabaaso ëllëg la. Fii def ne wala xin dajale maa ngi mujtabaak sa mujtabaa mi xabla mawtatina, balaa may faatu. Fii la kon yow tabaaso gannaaw bu ñu dee la, xabla mawtatina balaa ñu dee la. Kon fii nag ma tax nag ma wan mujtabaa mu jëmm ji may nekk muasar ak moom, di janjong di jonjong moom, dund ak moom. Yonent bee ko yar, Alaaji Moom yonent bee ko yar. Waaw, li ni ci moom yëpp yonent bee ko def, moo ko jox faydu lanwaar, moo ko jox tarbiya, moo ko jox ndigal muy tarbiya jaam yi. Wax naa rek ashwaqan wa tarbiyatan min isni hibbika, loolu bindi. Yonent bi mooy sëriñam, ci la jokk li rabbi tawassultu bi xëyri bariyatin ilay sakra dura fi kulli mahili. Yonent bi moo ko yar. War bi abdak yaa man saa adabin bi yadi hibbika, moo ko yar, moo ko jox faydu, ah moo ko jox ndigal mu yar jaamu Yàlla yi. Moo tax xoola gaa yi muqaddam yi, xool kum yar rek ni ngay mel, xoola gaa yi rek bokk ñu gaa yi de. Ko Alaaji ne moo la yar ba feral la sëpp la fële, da nga tumaranke ci jaam Yàlla yi de. Loolu ñëpp yem nañ ko ni mooy defee jaam moo doy waar, mu defee muqaddam yi moo doy waar, parce que faydu moo diis, bu la ko sottee nga fees tepp, ndax mbiru Yonent bi la amee sallallahu alayhi wa alihi. Moo tax wala xi ne dajalee ma mujtabaak sa mujtabaa mi qabla mawtatina maal futuhaati ak futuhaat yi, fatul akbar yi. Futuhaat lu yaatu la, futuhaat man ay dëkk yoo toj dafa ay juma, loolu futuhaat la. Futuhaat nga dugal ñi ci diine futuhaat la. Futuhaat am fatul akbar futuhaat la, hubbi hubbi rek la. Man nga hubbi dugal ñu bëri ci lislaam, loolu fatu la, futuhaat la. Man nga sanc dëkk yu bëri taxawal ay juma ay daara, loolu futuhaat la. Man nga am fatul akbar sa diine sa borom, loolu futuhaat la. Maal futuhaat yi moo tax mu def maal futuhaat yi yaa muhiidu. Waaw, mu ne wasalli wasallim alayhi salaam abdu wa alihi wa sallam yaa muhiidu. Mu ne mukaasafan, moom ci boppam la ne mukaasafan, mu nekk mukaasaf di borom kasfu la, ndax si laa jamono ndaw xam nga kasfu wax naa ko ba sonn, kasfu ak fatxu am na wuuti tuuti. Fatxu moo ëpp doole kasfu. Fatxu da nga yëg man, kasfu da nga yëg te doo man. Luy wute man nga toog fii dégg ne barab sangam mu ngay lakk, su fekkee da nga futu lakk bare fii ngay toog fay lakk gi fii, bu affaire mu fay donc demoo fa sax yow. See ba nekk Chine, see ba nekk ca sow àdduna bi, fii ngay toog fay ko, mooy borom futu lakk bar. Bu dee kasfu nag lu xew nga yëg waaye doo ci mën dara. Ah, barab sangam daan lu fa xew jeex na, foo nga yam mënoo ci tus. Waaye nag dañ kasfu fatu dañ ko xooyee tam kasfu. Ni dana am fatu ñu ne am na kasfu, maa ni dana am kasfu ñu ne am na fatu, ni dana am fatu ñu ne am kasfu. Waaye boo ko firi nag leen dafa am fu mu am. Kasfu fii la yam, fatu moom Yàlla xam fu mu am, ndax sa dindi Yàlla day ubbeeku. 100,000 kiiraay ak 65 moo ne diggante jaam ak hadratul kursi, mi'at alf wa xamsa sito alfi hijaab, diggante jaam bi ak hadratul kursi, loolu moo fi ne ci kiiraay. Kiiraay yi bu dëñee ba seen wecc lu muy fatu la ko bar.
Dara du tump dara. Moo tax sëriñ bu njot, sëriñ bu njot amu fatu. Kasfan, kasfan yaqinan bi doone sanni. Sëñ ma moo ko bindi. Kasfan haqiqan bi doone may ni njort naa amoo fatu, ko am fatu bu njort. Inna badi zanni ah ismun, njort moom, njort moom bàkkaar nga ci jëlee. Comme xamoo noppi rek, bu njort dara moo gën a wóor. Comme fatu la kabaar doo njorto, da ngay xam lépp, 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 lépp daf lay leer. Bi kasfin sadiqin yaqini, yëpp da lay leer nañ ni sa loxo bii. Waaw, moo tax mu kaasafan waasilan, waasilan mu nekk ku àgg ci Yàlla, xibban moom ci boppam la ne nii, xibban mu nekk soppe. Te nawiru nga leeral ko, setal ko wecc, doonal ko dóoraati. Moom benn kadar, benn nëx-nëx mu ko am, xol bi, roo gi, jëmm ji yëpp na set. Sa jaam bii mu suñu moon daw. Muqarraban, gis nga parewul, mu jege la lool. Xaarifan, mu xam la lool. Wuddan, mu bëgg la lool. Tutahiru, nga laabal ko lool. Minal xitaati, minal xitaat. Yow nag xitaat du ko jot. Déedéet, xitaat ñëmu ko sax. Xitaat fu mu ko jaar. Léppam leer la, léppam taxaara la moom suñu war ndaw. Muy wax sax da ngay kontaan, doo bëgg sax mu bàyyi wax ndax ku nda jàllo. Muy saqam yi kay, ma ne waaw, waaw, noonu la de waay. Du xam foo ne yow. Wax ba sax gis ko, wax ji la doy na, Alaaji Omar Ndaw. Parce que wax bi jalaal, jalaal bi dafay feeñ ci wax ji. Jalaal bi ne ci moom, buy wax jalaal bi day génnaale. Moo tax bu wax ne force ñu déglu ko, ndax jalaal bee tax il faut nga déglu waxi Alaaji Omar Ndaw. Ak koo mën a doon, bu ñu ko nee, ah, koo sëñ bi la, teg ngay def. Jalaal bi moo lay poussé nga toog, foog nga déglu ko. Ndax buy wax du ñu rek ñu ko déglu, malaayka sax ñu ngi koy déglu. Moo xam day dem ci kaw. Taalibe mi sax bu ñëw siikar, lu ñëw siikar àgg na ci kaw. Wax na ko Daaru Salaam, dafa waree fas ma dem ndaw ngay topp ko di siikar. Mu dem ci mu taxaw gestu bi, ay, du ngeen sikk leen waa ji. Ah, ko mu ne xam ne jamono su ngeen a siikar, seen siikar du romb seen denq leen yi, léegi nag laqate naa ko. Kama ko netti loolu la jox, mu ne léegi nag laqate naa ko, da ko laqate, da ko laqate ba mu jot xaras. Sum taale bu ne laa ilaha illallah rek mu ne dem na xaras. Loolu la waxoon. Taalibeem rek bu siikar mu ne àgg na ci kaw. Même yàq bi nga ko jàng àgg na ci kaw. Mu ne moo tax mu ne siikar leen, koo xam ne fu mu toll, mën ko ñu ko topp di siikar. Malaaka yi ko dëgg si ko mu da ngay siikar. Siikar leen. Kay commencé siikar. Moo tax dama ko ci gàmmu toujours, nit ñi dañu bàyyi siikar. Yaa xel lañu bëgg, day tëb jàng yaa xel. Dëgg la, sikkur la. Waaye bàyyi siikar, day na siikar, siikar bu yàgg sax. Te bare na commencé jàng, dañuy jàng Faatiha, jàng ñetti salat Faatiha, siikar lu ma 30 minutes, ba gay tàng rek, ala yomb dara doo commencé yaa xel bi. Loolu ba nañ ko. Tëb naa nii rek, waaye mala naa rek la ñu tëb. Gaa yi di xaay bi rek. Ah, man gàmm yi loolu. Loolu xool leen kaset ala yomb dara yu njëkk yi, xool leen ko. Dafay jàng Faatiha ba pare, jàng ñetti salat Faatiha, commencé siikar. Fi ni pour nga dégg yàq bu jàngkat yi nga yëg ko ci siikar, bëriwul. Bëriwul. Am na solo. Dëgg la, yaa ko siikar la ndax tur Yàlla ngay tudd. Waaw. Mu ngoog. Kon mubaarakan naajiyan habdan tuxallisu minal mafaqiri. Mubaarakan mu ne nga barkeel ko. Mu nekk mubaarak. Jàmm bu barke. Suñu mondo barke na de. Barke na lool. Yàggul fi de. Gaa yi ko fi jiitu de. Waaye rawuñ ko de. Dam na leen. Dam na ñëpp. Ba mu kenn, ñëpp dam na leen, suñu mondo. Te ñoo ko fi jiitu foofu. Foog ne Sénégal sëriñ bi du feeñ, waaye feeñ na de. Ne ci kanam, moom Cheikh Omar Ndaw. Dafa leen fi fekk feeñ, ñu seet si ko te demul fenn moom. Ñi fi fekk ñoo ko seet si. Dëgg la. Mubaarakan. Kuréel gi gaaw, mubaarakan. Barke na de. Ndax ku daa jàlloo. Mubaarakan. Naajiyan mucc na de. Alaaji Omar Ndaw mucc na de. Ku ko topp mucc. Naajiyan. Habdan, jaamu Yàlla la de. Soo asra bi habdi, maqaamu Yàlla wax joxoon yonent bi, habdu jooju mu ci Alaaji Omar Ndaw, habdullahi la, habdan. Waaw. Tuxalisoo nga setal ko wecc, taxaliis minal mafaqiri, ci ay ñàkk. Waaw, ñàkk. Am na benn téere bu bind minal mafaaxiri xaa. Bu dee xaa mooy faxra, mooy tiitaru. Bu dee xaaf mooy ñàkk, loo bind baax na. Kii nag xaaf la bind. Faxr ak faqr.
Faqr muy tiitaru, faqr mooy ñàkk dara baaxut ci. Kon lu bind baax toxal si min ma faqiri yaa mooy mu ne wante xii nii nag ma tànn daa ah waqi ni nga fegal ma daa an jàngoro. Wala yow ndaw jàngoro du ko jot, waxoon naa ko fii, wax naa ko, dama ne yaram yi jàngoro ñi muur ko. Ban feebar moo ñëw dal ci, moo ñemee dal ci jëmmi Alaaji Omar Ndaw? Amut, amut fenn. Soo ko ñi xam-xam seen xam-xam tuuti ñu naan ku du feebar, waaw maa ko du feebar. Bu dee feebar dama ne maqaama la. Xam nga da ngay jàng siira ñu ne yonent bi dafa na fi, feebar na fi, siira wax na ko ba métti na nangam nag, waaw dëgg la, waaye fay leer gi ne ci moom moo tax yonent bi feebar, ku du feebar. Ni ko waajee waxee oustaz ñoo na feebar na, yonent bi feebarul de. Ñi xam ne yonent bi feebarul, yonent bi benn dara du ko jot, benn dara du jot Seydina Muhammad. Bu dee feebar rek leer gi ëpp ci moom, yaram yi yëngatu képp. Alaaji bu feebaree loolu la ci moom, nga du jàngoro. Ma daa doxóorik sax la wax, ma daa doxóorik, fekk àdduna baa ngi dox rek, na ma fegal jàngoro yi, ma daa doxóorik dëhëru bu rek, dëhëru bu ñëw rek naa ci mucc, ma daa doxóorik, ma daa doxóorik, ma daa doxóorik. Xemu ci moom mu ne maa la yëbati ak sama taalibe yi ñu ma sopp, ñaan ñoom itam defal leen loolu, fegal leen jàngoro yi, maa la yëbati. Ñun daa ñun mu ne walaan ak doom yi, su ma la doom rek dugal naa sët, man maa wax lu man dugal naa sët yii, dugal naa seeni doom, doom yi doom, doom ba doom jeex, mooy wala walaat yi bi maanaam doom yi Alaaji Omar Ndaw yi ak seen doom yi ak seen doom yi doom yi ba doom jeex, looloy doom, ñëpp doom lañ, maa ko wax, maa la yëbati wala walaat yi kullihim ñëpp wala diinika musal ñëpp, doom yëpp musal leen, sama doom yi ak seen doom ak seen doom yi doom ba doom jeex. Waxi am na ana rabbi ni koy firee kon am na ana mooy seen doom yi seen doom yi seen doom yi ba doom jeex, mooy am na ana. Doomi doom doom la, doom yi doom yi doom doom la, ñëpp doom lañ. Wala daa di kullihim dina xatu de, koo bëgg xatal nga am problème. Wala yoon képp ku yaakaar ne yaa moom yaa ko moom, am nga problème laa la wax, nga moo ko dafa romb foofu. Xale jullit ñëpp la, képp ku ne laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah moom feen Alaaji Omar Ndaw nga sa baay la. Nekkee fi naan maa ko moom rek tardé nga, kenn moomu ko, bu ci kenn déglu kenn, kenn moomu ko, jullit ñëpp ko moom. Wax la diine gis nga, wax la diine ak mboolem jullit ñi mooy bàyyi ñëpp. Xam nga lu ci boole gëm bëgg xoolu képp, kenn kenn tenu lu ci, kenn mënu ci rëcc kenn, bu ci ragal kenn, mun na kenn mënu rëcc ci Alaaji Omar Ndaw, bëgg sopp nga seet da nga jëriñu forcé, kenn mënu ci dara. Yaa mu xeedu jeex na. Waaw, mu ngoog suñu waa jàngoog mooy Seydi Alaaji Omar Ndaw, xut bu xawsu borom jamono la. Waaw, mu ngoog am nañ seexu de. Waaw, lépp loo xam ne seexu dana ko làmboo, suñu sëriñ bi làmboo na ko. Wax naa ko fi, amul benn maqaam bu ko faat, lépp jot na ko. Wax na Yàlla na ko yombal nañu lépp loo xam ne yëkkoonu muxtabatan min amri diinika, loo xam ne dañ ko ñëwee kenn ci diini ji, yombal nañu ko, waaye ndax duñ ko ñëwee. Loolu la wax, lépp yomb nañu, amul lenn lu jafe kër Alaaji Omar Ndaw, amul, yow yëpp a ngi fi. Nga foogatu ñu hey askay kooku koy nangam nangam, mu ngoog. Kon nag mbooloo mi mu ngoog, gàmmu gàngoog. Waaw, jërë ngeen jëf. Nii maa ngi leen sant, maa ngi gërëm, di gërëm sama soppi yëpp fu ñu mën ne ci àdduna bi. Ba lu ñu mu sopp lool taxaw ma leen, ñoom it maa ngi leen bàyyi xel fu ñu ne, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen bàyyi xel, maa ngi leen ñaanal. Léegi maa ñëw léegi rek, léegi rek mu tax indi ma benn, indi ma téléphone bi léegi, am ko may woo, xamu ko, mun dama la gis rek nga doy ma, waaye ñaanal ma, ma ne ko naa la ñaanal. Te loolu macha allah, macha allah, ñu ma leen bàyyi xel, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Su ma soppi yëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla, taalibe bi yëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla, jullit ñëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, maa ngi bàyyi xel ñëpp, xeebuma kenn, bañuma kenn, pusuma kenn, kenn. Li ma Yàlla jox doy na ma, sant naa ko. Li si naa li waxoon, raditu qismata jabbaari fii naa lana ilmun wala juhaali maalun si naa li Ne gërëm na Yàlla ni Yàlla séddalee doy na ma, li mu Yàlla jox doy, waaye man wax naa loolu, ma li mu Yàlla jox doy na ma. Maam ji ngeen Alaaji ma ne ku Yàlla jox doyal naa maam. Baa ju mel ni mun taxa na ku Yàlla jox. Waa kay, alhamdulilah. Aha, macha Allah, njaboot gaa ngi nii, taalibe yi ñëpp, soppi yi, alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, gàmmu gi yal na Yàlla gërëm ko, yal na Yàlla nangu ko ci barke Alaaji Omar Ndaw, barke Cheikh Ahmad Tidiane. Xam ngeen ne gàmmool naa leen, gàmmool naa leen de. Waaw kay, daa romaan nag, bëgg naa ngeen jëlaat beneen waajaay, benn waajaay laa bëgg ngeen jëlaat ko. Oto ba xam ne taxaw fii, benn dëkk ju bokk, yéen ñi kese laa bëgg ngeen ñëw. Oto bi na feesee fii, fii bu ne keneen na feesee fii, kër seet fii, na fi oto bi feesee, ngeen fekk ma daa romaan. Loolu maa ngi ko seet nag, ndax dana am wala du am, maa ngi ko bàyyi xel. Na ngeen yokk, bëgg naa ngeen yokk ñëw ci oto bi taxaw fii, feesee fii. Murid yeeg ñëpp laa wax, bawuma kenn kenn. Su ma mën sax muy ñaari oto, ñu ne murid yaa ngi nii, taalibe la jamono yaa ngi nii. Su ma mën sax muy ñaari oto, waaw, ndax def naa ko fi kat. Ah, mu ngoog, man xam naa bis mi itam nag, ñaari bis yëpp ñëw naa ci, ñëw naa ci bés bi bëggee leen, ñëw ci bis bële. Ok, ñëw leen, ñëw leen fekk ma Daaru Rahmaan. Loolu laa bëgg. Wax ma ngi jom xalal de, jëmm yi laa soxla, jëmm yi na jëmm yi ñëw ma gis leen. Waaw, baa leen maq, baax na leen xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin.
أجبنا كما وعدتنا.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin, amiin.
Barke yaa waqit.
Amiin.
Barke Alaaji Omar.
Amiin.